Naka mi ngi si biir ba pare.
Ok.
Voilà, lenn rek laa mën a wax mooy que ñun ñoo ngi fii pour apporter suñu soutien pour suñu mag, suñu yaay, parce que taxawee nañu côté bu nekk.
Oui. Mhm.
Donc lii su amee, ñun dañuy ñëw taxaw ko, parce que vraiment ñun si baax lañ ko xamee.
Mhm.
Nit ku baax la, nit ku bëgg nit, nit ku yaatu, nit ku jullite.
Mhm.
Xëy na
Ban sentiment ngeen am ba nga yëgee la convocation?
ah, man genre awma si benn sentiment boo xam ne mën na ma tiital, parce que je pense que moom lu mu fi sol wala lu mu fi def, gis nañ fi, yàgg nañ fi gis lii, te gis nañ fi sax lu gën a pire lii.
Ok. Ok.
Donc c'est pas la première fois lii di am Sénégal.
Mhm.
Donc suñ demee ba di ko porter plainte ndax loolu wala ndax ay musique boo xam ne moom sax amaana wayu ko, genre elle est juste en featuring si son bi ak ki ko way, te ñeneen yàgg nañ ko way.
Mhm. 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 Mhm.
Léegi mu way ko à travers loolu noonu, ñu bëgg ko si convoquer police.
Mhm.
Donc voilà, c'est pas, je trouve que c'est pas du lu rafet, du lu baax.
Mhm. Mhm.
Voilà, du coup ñun amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal.
Ok.
Tey nu muy duggee noonu lay génnaatee, incha Allah.
Depuis hier moom, ban état d'esprit la nekk moom? Ndax moom Mia am na confiance bu duggee fii dina génnaat dem ñibbi këram wala?
Bien sûr que am na confiance, parce que deful dara loo xam ne war nañ ko fi mën a teewee. Donc am na confiance si boppam que su duggee mën na génnaat directement, incha Allah.
Ok.
Mais gis nañu aussi bi mooy deuxième fois si cas Matar Gueye Jamra, ginnaaw bi mu ko njëkkee jox avertissement bi nag nekkoon deuxième fois. Est-ce que nekkul loo xam ne tey, comme ni ñenn ñi di wax, Mia moo ko tey?
Non, c'est pas question de tayef. Genre comme ni ma koy gisee, ni ñu koy waxee gars yi si réseau yi, mooy que gars yi dañuy jaawale vie d'artiste ak vie boo xam ne vie normale la.
Mhm.
Mia Guissé am na, Mia Guissé artiste am na, Aïssata Guissé genre à part moom vie wam.
Ok. Ok.
Waaw, Mia lu ma koy seedal mooy ku jullite la, waxtu du ko raw. Vraiment, c'est une personne pieuse, c'est une bonne personne.
Mhm.
Voilà, xëy na côté artistique nag bëgg na wane lenn loo xam ne genre musu fi am Sénégal, bëgg na yëngal Sénégal, bëgg na genre indi level musique Sénégal feneen.
Mhm.
Moo tax yenn affaires yi ñu koy def, moo tax ñu muy mooy laaj, mooy waral affaires yi di laaj yenn affaires yi.
Ok.
Du coup nañ xam ne daal.
Mais am na ñu ni da ngeen a xaw a sofantal plainte yi, moo tax keroog ba léegi ngeen koy mel lu ko ñàkkal fayda quoi.
Non, même pas soo fantaluñu ko, dafa fekkoon ni tey la ñu waroon ñëw parce qu'on était en voyage en Guinée.
Ouais.
Démb lañ ñibbisi.
Ouais.
Voilà, moo tax tey mu ñëw wuy si tey.
Mhm. Mhm. Tey suba moom Mia ci ban état la nekkoon, ci ban état d'esprit la nekkoon, ndax xamoon ne tey day ñëw wuy si fii tey?
Waaw, bien sûr que xam na ko.
Waaw.
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, état d'esprit bu mu nekkoon mooy que elle est positif. Waaw, te lépp ba muy ñëw fi, elle est positif, parce que xam na ne deful dara loo xam ne war nañ ko fa mën a teewee.
Mhm. Mhm. Oui.
Comme ni ma ko waxee woon sànq, lim fi way ak lim fi def, gis yàgg nañ gis pire au Sénégal.
Mhm.
Voilà, am na yeneen affaire yoo xam ne war nañ ko mën a dem lijjanti que di s'attarder wu si affaire de Mia Guissé def na lii wala way na lii wala lii.
Mhm.
Waaw.
Ok.
Mais jàppoon ne yenn kàddu yi muy faral di yëkkati tamit da koy dugal.
Waaw, comme nu ma ko waxee, way boobu noonu, elle était en featuring avec yeneen artistes.
D'accord.
Mhm.
Moom déjà du son am, te am na yeneen artistes yu ko yàgg way.
Ok.
Donc moom mën naa ne moo ko mujjee live. Mën na am nag dañ ko singali wala bu nekkee daa am leneen lu nekk si ginnaaw ñu wax ñu.
D'accord.
En tout cas daal, genre li muy def yëpp yàgg nañ ko gis Sénégal, te yéen ñi xam ngeen si dara, yàgg nañ ko fi gis.
Ok. Ok. Ok.
Donc elle fait juste que répéter. Xëy na tamit xam nga Yàlla su la mayee benn dayo bi wala benn daraja bi, day dem ba képp ku la ku bëgg buzz wala ku bëgg dara rek, yow lay laal. Waaw, te neexul ba neexul.
Donc pensez-vous que Mia dérange?
Oui, elle dérange.
Ah bon?
Elle dérange.
Loolu moom, elle dérange grave, elle dérange. Te Sénégal ñëpp xam nañ ko, showbiz bi dafa grave. Waaw, il suffit que gis nañ kenn ku leen déranger rek, mën nañ xool benn genre nuñ ko faagagalee, nuñ ko poussé wala dara. Mais nañ ko may jàmm daal, parce que nit ko baax la.
Mais da nga am lu am solo loo wax, nga ni way bi mu way dafa def en featuring ak yeneen artistes. Est-ce que tamit, comme ni ñuy waxee noonu, soutien tamit si côté artistes yi, parce que boobu léegi gis ñu fi benn artiste.
Artiste, voilà.
Waa kër Mia rek lañ fi gis. Est-ce que soutien boobu nga xam ne tey war na mën a am si côté ki nga xam ne tey mooy Mia Guissé, est-ce que loolu aussi gisoo ni dafa xaw a néew tey?
Yenn artistes yi.
Ah, man je trouve que genre, ah waaw, mën na am, bëgguma wax ci côté boobu noonu carrément, mais même suñ ko soutenir, suñ ko soutenirul, ñun njabootam, ñun doomam, on est là pour elle.
Mhm.
Waaw, te du jaaxle benn yoon, parce que ñun lépp lu mu am, muy lu malheur muy bonheur, dinañ taxaw soutenir ko, incha Allah.
Moom instant bi moom ki mi ngi ci biir.
Waaw, mi ngi si biir instant.
Ma ak avocat wala?
Est-ce que ànd nag avocat?
Bien sûr.
Mais avocat.
Ok, kan la wala xamoo ko?
Non, xaw ma ko de, mais ànd na.
Ok. Merci beaucoup.
Wax naa ba sonn nga naan mu tiit.
Ah, man je vais dire que juste musique la, te genre suñu carrière lu ko lu mu si lu mu laaj dañ ko koy jox, incha Allah. Voilà, te Benn moo laay sànni rek parce que lu ma wax bëri na.
Man.
Préparez-vous parce que suñu album bi mi ngi ñëw.
Oui.
Suñu tournée Éclosion phase 3 mi ngi ñëw.
Kon am ngeen confiance que ni moom day delluwaat.
Waaw, am nañ confiance te son yi nekk si biir album bi moo gën a nekk en bombe que son yi ngeen jot a dégg.
Jaajëf.
D'accord.
Waaw, elle va revenir en force. Voilà, ñu muy déranger nag ñu waxaat ko beneen.
Ñan la, ñan la, ñan la?
Non, mënu ma wax kenn, mais mënu ma wax kenn, mais ñu xaw ma daal moom elle dérange tout le monde parce que ainsi dafa fekk musique Sénégal fu mu nekkul woon mu yëkkati ko.
Ah, jigéen la wala ay góor? Moo ko téye quoi.
Waaw, moo ko téye moom.
Elle dérange Mame Makhtar, c'est ça?
Ok.
Voilà, non, man xaw ma, waxuma benn tur.
D'accord.
Waaw,
Merci beaucoup bro.
Non, moom nee na tout le monde confirmé na ko.
Merci beaucoup.
Jaajëf bro, merci beaucoup ah jaajëf.
D'accord, jërëjëf.
Mia Guissé El Dérange.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel, ñu ngi la ñu nuyu mbokk internet yi, ñu ngi fii ci diwaanu police cybercriminalité, direction générale de la police nationale. Fii nag tey li ñu fi tax a jóg mooy artiste bi di Mia Guissé, nekk woykat ñu ràññee ko bu baax fii ci askanu sunu gaal. Ginnaaw ab plainte bu doxoon ci digganteem ak ONG Jamra. Jamra nag nekk ab kuréel boo xam ne day xeex lépp loo xam ne dafay nekk di yàq jikko yi, amaana ñoom noonu lañ ko jàppee, wala loo xam ne rek buñ ko gisee xale yi mun nañ ci roy, te buñ ci royee loolu baaxul ci société bi. Moom nag Mia Guissé soloon fi ab yére, moom moomay di Pape Makhtar Gueye, njiital Jamra, muy def liggéey bu am solo nag, defoon ab sortie rek ba def li nga xam ne mooy ab bataaxal jëmale ko ci Mia Guissé, ne na bàyyi li muy def, ndax li muy def nii mun na ërtal xale yi wala yàq li nga xam ne mooy jikko xale yi. Ca loolee nag boobu ba néega ni Mame Makhtar Gueye gis nañ mu def ay sortie di wax ci ki nga xam ne mooy woykat bi di Mia Guissé, waaye tamit di dànkaafu ay moromu artiste am. Ca loolee nag boobu ba néega ni ba tey ñu gis ne mbir mi kenn ku nekk yaa ngi cay yëy yàbbi. Yàggul dara ñu dégg ne Mame Makhtar Gueye kat def na ab plainte jébbal ko ki nga xam ne mooy Mia Guissé fii ci cybercriminalité bi nga xam ne mooy saytu tout ce qui est li nga xam ne moo nekk ci wàllu plateforme réseaux sociaux yi. Moom moomee nag Mia Guissé war a wuy si tey, ginnaaw ba mu war a wuy si ci 15 heures, gis nañ ne presse bi ñëpp ñëw nañ rek pour teewlu li nga xam ne moo nekk mbir mi, xam information bi naka la ak nan la. Su ko defee mun nañ jàpp rek ne gis nañ fi la presse en ligne, ñëpp ñëw nañ, waaye Mia Guissé 15 heures lañ ko jox rendez-vous ci xibaar bu ñu jot. Naam déggoon nañ tey suba ñu ne 9 heures, waaye fu mu ne nii jot nañu xibaar ne 15 heures la war a ñëw wuy si kër buur fii ci li nga xam ne moom la mbaxana doonee benn. Waaye lu ñu ci mën a xaar daal mooy ne moom ñu ngi koy toppee li nga xam ne mooy atteinte de bonne mœurs, maanaam lépp loo xam ne daf ko teg ci penc mi, maanaam di sol yenn tenue yi nga xam ne amaana suñu société nangu ko, amaana yenn wax yi ni suñu société nangu ko, loo xam ne mun nañ ne day jéem a joyanti wala laal li nga xam ne moom moo nekk askan bi, rawatina ndaw ñi. Te nag Jamra suñu gisee ne boobu ba léegi ni lu mot ci ay 20 at wala lu ko ëpp ba ñu juddoo ba tey, gis nañu Jamra lu mel la koy xeex ci réew mi, ndax yàgg na porter plainte ay artistes, yàgg na jëflante ak ay artistes. Waaye ñu si ëpp nag ne ex jaroon na aussi Mame Makhtar porter plainte. Du samay wax, ñenn ci internet yi ñoo koy wax ne mën na bàyyi rek mu sedd, Mia oo ko ñu jéggante mu baal ko. Waaye dafa mel ni ni mel Mia jotoon na ko def, waaye dafa mel ni Mia ba mu defee loolu dafa amaat leneen lu ci bees, ndax gis nañ foofee ca États-Unis Mia concert am bi mu def tout récemment, ñu ngi dégg am ñuy wax ci suuf ne Jamra dina ko dégg, par la force dina ko dégg. Mu mel ni loolu nag gën na yëngal dossier Mia Guissé ak waa Jamra. Mame Makhtar Gueye nag tey moo ko indi fii ci mbaxana doonee benn. Xam naa Mia dina ñëw du yàgg dara, su ko defee laaj ak tontu mooy dox ci enquêteurs yi, ndax enquêteurs yi ñoom seen liggéey lañ fi nekkee te ñoom askan bi lañ fi nekkal. Waaye la ca am tamit gis nañ njabootu Mia Guissé génn nañ rek di wax ci li nga xam ne moo dal seen kaw njaboot, ndax kenn ku nekk boo amee njaboot su ko dara dalee da nga koy taxaw. Waaye li ñu ci mënta jàngal rek mooy ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Waaye mën nañ ko waxtaanee ndax yoon dafa xat, yoon dafa sew, te jamono ji nag gis nañ jaabante yoon bi bëri na lool ci askan sunu gaal. Waaye lépp rek nañ ko teg ci cadre askan sunu gaal ne li jëmale kanam réew mi la ñu soxla, soxla wuñu ay détails, ndax détail baaxul ci réew. Te comme dañ ne jub jubal jubanti, te gouvernement bu bees bi dafa woote li nga xam ne moo nekk liggéey, woote wax lu baax, woote def lu baax, waaye tamit toogaay toogaay bu baax. Lépp rek nañu jàpp ne après bu ñu waxtaanee amaana juboo dina am, te am nañ yaakaar ne du doon lu garaaw, ndax bu Mia ñëwee, ndax Mia wax dëgg fa neex yàlla, donte xamuñ ko xam boobu noonu, waaye gis nañ ne ku yaru la, gis nañ ne koo xam ne la aussi tamit ay waxam foo ko soxlaaye da lay wuyu. Loolu am na solo tamit ñu defal ko seede yooyu. Mame Makhtar Gueye tamit nag nekk koo xam ne aussi tamit kilifa la ci réew mi, te def na liggéey bu am solo ci réew mi, ndax xeexal na Sénégal ci fànn yëpp. Moom nag wax dëgg fa neex yàlla ONG Jamra di def liggéey bu am solo ci réew mi, ndax am na lu bëree bëri loo xam ne tey jii buñ ko bañee ci réew mi, Jamra bokk na si ñi nga xam ne xeex nañ ko. Léegi nag li ñuy def rek mooy dañuy déglu yoon bu Mia ñëwee ñu xam lan la fi jël, bu génnee ñu jëm kaa tàllal suñuy micro, bu boobaa ñu xam Mia naka la jëlee li nga xam ne moom moo nekkoon fii ci biir cybercriminalité di direction générale de la police nationale. Ndax mbir mi sénégalais yëpp nga ubbi seeni gët, ndax mun nañ ne actualité la, ndax Mia artiste la et c'est une porteuse de voix nekk ci réew mi. Léegi peut-être nag li mu nekk nag porteuse de voix, Mame Makhtar xam ne des centaines de personnes dañuy seetaan ki nga xam ne mooy Mia Guissé, ñu jàpp peut-être ne Mia kat li muy def ni mun na heurter wala laal ndaw yi, jeunesse bi, ndax jeunes yi dañuy Copie ci ay nit, ndax tey boo gisee par exemple benn Modou Khoule sol benn yëre, da nga gis benn xale dem copier ko sol ko, ndax yëre boobu mu sol amaana xam na yëre bi mu sol. Loolu yooyu bépp nekk des choses yoo xam ne war nañ ko mën a bàyyi xel. Ba tax na tey jii Jamra aussi day def ab taxaw ci mbir moomu pour xool naka la ñu mën a jointele loolu. Jàpp leen daal ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy cybercriminalité. Nag sama naataango mu ngi wax sax na dugg, ndax na dugg boobu sax indi na coow. Sama naataango Malick ndeysaan, moom nitu coow la, moom day xam coow yëpp. Moi maa leen koy wax léegi, maanaam Mame Makhtar li nga xam ne jot na ko def plainte ci Mia, lu ci gën a jàpp rek mooy kàddu yi bokk na ci, waaye ci colin bi, ndax gis nañ tout récemment Mia ci répétition Wally Ballago Seck mu sol benn tenue, peut-être loolu marque la mu def maa tey. Loolu peut-être tamit am na lu mën a yëngal ci plainte bi nga xam ne Mame Makhtar def na ko, parce que Mame Makhtar day seetaan, day suivre, wala am na ñoo xam ne aussi dañ koy envoyé information yi à travers les réseaux sociaux, parce que Mame Makhtar ku ko xam-xam ne ku nit ku ñu informé la, wax dëgg fa neex Yàlla, te tamit suñu borom am na lu mu ko may. Waaye li may wax rek, diggante papa ak doom la. Mame Makhtar deful Mia porté ko plainte pour tëjlu ko, déedéet, mais dafa def plainte rek juste pour mun kaa avertir. Gis na ne amaana Mia li muy def ni kat baaxul, wala fi mu teg tànkam baaxul. Mia nag mun nañu Mia fierté wu réew mi la, parce que artiste la te mu ngi béy waaram ci li nga xam ne moo nekk milieu musical, ndax tout récemment dem na États-Unis def li nga xam ne moo teewal Sénégal foofu moom ak Amadeus, te loolu c'est une fierté. Mais nag yoon ñëpp la fi nekkal, waaye nañu ñaan rek ne buñ ñëwee, buñ toogee waxtaan, amaana dinañ trouver consensus, te boobaa kenn ku nekk li ñu lay toppee di nga ko moytu, keneen ko aussi tamit xam boppam. Waaye Sénégal nag réewu wax la, kenn ku ne am nga droit wax sa xalaat. Ñii dañoo ànd ak Mia, ñii ànd ak Mame Makhtar Gueye, waaye lañ ca jàpp rek mooy ne yoon moom mooy def liggéeyam. Te nag sama doom nday Amath egsi na, Amath egsi na. Amath, tey Mia Guissé la ñu woowlu fii ci li nga xam ne moo nekk direction générale de la police nationale di cybercriminalité, ab plainte bu dox ci digganteem ak ONG Jamra. Mame Makhtar Gueye ku ko xam-xam ko ne day xeex lépp loo xam ne day yàq jikko yi wala ay mots wala ay sànce. Ginnaaw bu mu plainte Mia nag, mu ñu war a wuy ci fii nii bu 3 waxtu jotee, maanaam 15 heures. Amath, naka nga gisee mbir moomu noonu?
Waaw Paco, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di rafetlu bu baax li nga xamante ne noonu nga entamé liggéey bi. Macha Allah, lépp jaar na yoon, ndax ñu ngi la doon déglu du début ba fi nga xamante ne moom nga toll. Li nga xamante ni dañ ko ci appuyer sax jaratu ko woon, ndax mën nañ ni résumé nga lépp, mën nañ ni tamit wax nga lépp, macha Allah.
Ndeysaan.
Comme ni ñu ko xamee, li information la mais aussi actualité la.
Dëgg la.
Ndax ni ki tey suba sax la ñu waxoon ni que dañ ko convoqué à 12 heures. Ci lañ ko repoussé ba 15 heures. Il est presque 15 heures nag. Ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Mactar Gueye Jamra, ah ñoom ñaar ñu amee benn ñàkk déggoo laa ko mën a wax.
Waaw, ñàkk déggoo la.
Ba ku nekk koo xamante ni rek am na loo xamante ne bëgg na mu ñu teg ko ci yoon ba mu tax ñu indi ko fii nga xamante ne moom mooy ci yoon. Gis nañu ni nag ñenn ci jege ñaale Mia Guissé aussi yegsi nañu pour soutenir seen doom, ndax tamit kuñ fi woo mu am ñenn ñoo xamante ne benn ba ñaar dinañu ñëw jàppale la, dinañu ñëw soutenir la, dinañu ñëw épauler la, ba lépp loo xamante ni rek waroon na métti mbaa mu waroon diis, boo leen xoolee loolu xaw a diminué wu. Mais ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé, li ñu mën a wax ci moom, comme ni nga ko waxee, mooy macha Allah ak actrice la, mais aussi chanteuse la, ah di bay waaram, di def lu am solo. Xëy na nag ki nga xamante ne moom mooy Mame Mactar Gueye ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy jegeñaale Mame Mactar Gueye yi comprendre wuñu ko, mais ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé, ñun mën nañu wax ni bon, li muy def ou li muy wax jàppeewu ko lenn loo xamante ni dafay influencer xale yi mbaa pousser ci xale yi loo xamante ni lu ñaaw lay doon, wala bokk loo xamante ni lu parents yi di bañ lay doon. Gëmuma ni loolu lay def, parce que moom am na doom te aussi yaay la, xam na bu baax ni nga xamante ni noonu la war a mun a doxalee. Xëy na nag posture bi nga xamante ni moom la nekkee mooy tax muy métti, ndax xam nga den dégg ñu ne artiste, te boo déggee ñu ne la artiste, artiste lépp loo xamante ni digal nañ la ko rek di nga ko def ci loo xamante ni daf lay jaay, ndax comme ñoom li ñuy wax, lu ñu am ci bës rek du doy, dañu koy xeeb, ba moo waral rek lépp loo xamante ni ñoom bu ñu ko defee jaay seen produit, lépp loo xamante ni bu ñu ko defee jaay seen image, lépp loo xamante ni bu ñu ko defee jaay li nga xamante ni moom mooy seen musique, dañu koy def, ba moo waral gis nga yenn yi nga xamante ni gis nañu ko. Waaye ki nga xamante ne tamit moom mooy Mame Mactar Gueye, comme ni nga ko waxee, man xam naa ko, paa bu baax la, waaw, ku bëgg nit la, ah ku mën a sonn ci nit la. Xëy na dafay bëgg rek de telle sorte que kii di Mia Guissé di corriger la prochaine fois li nga xamante noonu lay doxee mbaa ni muy jëfee. Mais moom it ku ko xam-xam ni woowu ko fii pour ñu denc Mia Guissé, déedéet. Ku ko xam dëgg, ku ko xam dëgg, ndax hors de caméra yi mës nañu di toog, te des fois sax dañuy toog di waxtaan ci àdduna yi, mu ñuy wax ni man lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak te loolu c'est très normal, ndax parent la, am na doom. Fii ñun ñëpp Dañuy ñaani Yàlla am ay jabar, dem am ay doom. Te it bëgg nañu suñuy doom nekk ci benn am benn comportement boo xamante ni koo gis rek dina ne ah, kii kat ay waajuram waajal nañu ko. Mais kon ñi nga xamante ni gis nañu ko ci diggante ñoom ñaar, dootul yàgg, dootul yàgg, baat ak tontu lay doon. Bu ñu génnee ñoom ñaar ñëpp ku nekk, pourquoi pas ñu ànd sax génnandoo, pourquoi pas ñu ànd ñëw fii faire face ak sénégalais yi. Papa ak doom la, papa ak doom la. Pourquoi pas ñoom ñaar ñu génn taxaw fii ak taskatu xibaar yi, leeral sénégalais yi, leeral askan wi que ni kii li taxoon ma indi ko fii, li taxoon ma woolu ko fii, c'était pas pour garder ko, déedéet, c'était pour rek la prochaine fois lépp loo xamante ne da koy def ci mu nekk wàllu liggéeyam, mu xam ni mu koy defee ak ni mu koy waxee. Ndax tamit yaay la, am na ñenn ñoo xam dañuy xool ci moom, surtout nouvelle génération bi nga xamante ne mu ngi ñëw, c'est ça. Mais gëmuma ni dañ ko fee woo mbaa ku nekk dafiy woo moroomam pour leneen loo xamante ni lu doy waar lay doon. Kon fii ak si kanam tuuti incha allah bu mu yaa gisee yegsee dinañ leen ko jël en exclusivité, mais aussi bu suñu papa Mame Mactar Gueye yegsee aussi dinañ leen ko jëlal ba lépp loo xamante ne war na amee ci biir incha allah du leen ump fii ci Univers Info ak Rewmi Buzz.